Histoire benn montre, sama montre papa la. Nee na dafa gis montre bi ci loxo Toucha. Bi mu gisee montre bi ci loxo Toucha, mu laaj ko fan la ko jëlee. Toucha ne ko copain moo ko ko offrir cadeau. Ci la def ay investigation ba xam ne copain boobu du kenn ku dul Medoune, sama jëkkër.
Ngeen bàyyi seen waxu xale yooyu ngeen di wax.
Yaay.
Tubaab bi benn montre rek la defar.
Yow ana montre bi ma la joxoon?
Yow, depuis quand ngay dugg sama kër comme ça?
Eh, di yow yaa may wax ni may duggee sa kër ak ni may kii ne. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ana montre bi ma la joxoon?
Ban montre? Ban montre, Medoune?
Ana montre bi ma la joxoon, Toucha?
Gisuma ko. Ban montre nga may laaj?
Toucha, ana montre bi ma la joxoon?
Waaw, montre bi jox naa ko Jibril.
Ban Jibril? Mais c'est vrai vous quoi? Ban Jibril nga jox sama montre?
Mais Medoune, na tax nga may dóor?
Toucha, gis nga, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Montre bi mënuma tëdd tey ci lal te montre bi génnul. Du xam nga de quoi je suis capable. Dem naa, ñëwaat naa, gisuma montre, mooy rendi naa la xatit.
Amba, alhamdulilahi rabbil alamin. Voilà une raison de plus li tax nga war a toog sa biir néeg. Wala dangaa bëgg sa doom ci juddu naan la yaay an sam papa? Gis nga ni ma la sàqalee kër baay, noonu laa bëgg nga sàqalee sa doom ci kër baay. Dara yàggul, góorgóorlu bu baax te lii nga def sa bopp bi nga génnee ko ci.
Fan nga jëlee montre bi?
Layla, lan ngay def fii? Yow kii li muy def fii?
Yow, man waruma seet si Jibril.
Eh, jógal te nga topp sama baaraam.
Dinaa fa.
D'accord Leïla, à la prochaine.
Yow maa ngi ñëw kër ga lijjanti ko. Di samay 18 ngay dugg. Di nga xam ne man maa la gën a bandi fop.
Man ngay dàq? Yow xam nga ne bu ma ñëwaatee sa kër gi, lenn lu ma yitteel moo ma fi indi. Mais Jibril, dama ne montre bi dinga ma ko indil, Jibril, sinon tu sais de quoi je suis capable. Jibril, Jibril.
Toucha, cette montre. Toucha, Toucha, yaa ngi may soog a jox nag cadeau, un vrai cadeau. Jërëjëf, merci Toucha.
Maman Fall ki ma xam ko bu baax.
Li ngay wax.
Ki nga xam ne daf maa neex a neex a neex a neex, maa ngi koy wax rek la fois passée bi ma fa demee.
Waaye lii dama koo yëgoon waaye.
Léegi la te xoolal, maa ngi koy tooñ kat naan ko yow baa am nga jëkkër? Mu ne ma non non, amaguma. Ma ne ko baa dangay dàqi? Mu ne ma déedéet. Man ko yàlla na la Yàlla may borom kër bu baax bu mel ne sama bos.
Yow sa ñaan gi nangu naa, Yàlla indil la ko mbër, mbër bu dul bëre nag, raam ba ci ay tànkam, lii da la def, sa ñaan ngeen nangu.
Kontaan naa.
Mi ngi noonu daal, te kii amul kenn ku dul man.
Ndeysaan.
Wuy ma, te lépp nag dama koy jël jébbal la ko.
Ku dugal Sadio Mané?
Masta Te tamit xool sa lex bi rek.
Bàyyi ma.
Saf na nag de.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, ndax Yàlla samay dóor la, man lañu dóor ngir Yàlla. Dóor yi sàmmal ma ko bu mu egg ci bing. Daanaka yow lu yendu ci yow fanaan ci moom. Samay dóor la, réew na réew goo xam ne xamadi teg ci bés bu yëgee dóor yi dina ma ko kokkalee. Dama la ko ñaan rek, Astou Fall, na yem fii man ak yow, bu mu jëm kaw.
Déet, yow Toucha, wax ci ñaaw de, maa la ne man sa tamela balay senn.
Maa ko moom, dóor yi maa ko moom, man lañ dóor noo ci kan lay metti, du man. Téyel ma ko.
Waaw, kon baax na. Man de conseil rek laa la doon jox.
Dangaa mën a nettali.
Ok.
Sadio Mané dugalul, yow yaa dugal.
Mais yow noo may yeewee nii sax? Yow yàq nga sama nelaw yépp. Lan la? Wala da nga fàtte ne man sa jëkkër laa, sa kilifa laa, sa borom kër laa, nga mel ne ku yee gardien wam ni? C'est quoi cette manière là?
Ces manières yi naa la wax lu mu doon. Bàyyi ma la yaatal la ko.
Man kañ gis naa ko, gis naa ko jaw.
Du gis nga ko. Mbir ma sagal bi lan lay wut sama kër bam audace taxaw fa di fa sinap? Biir ma yow laay waxal de, fii maa ak yow doo nga fi nekk. Ma ni fii man ak yow kese fi nekk, damaa bëgg nga tontu ma tontu nit. Ma ne kii lan lay def ci kër ga ba am audace taxaw di fa sinap? Olof laa la làq te li ma lay wax dégg nga ko dafoo. Kii lan lay def ci kër ga, sama kër man? Biir ma yow laay waxal.
Loo bëgg ma wax la?
Ma ne lan lay def ci kër ga?
Ah, ca kër ga.
Ba nga ca kër ga du wax. Lan moo ko yóbbu ca kër ga ak kan moo ko jox caabi kër gi?
Maa ko fa yóbbu.
Yow yaa ko fa yóbbu. Te alxayri jibagul. Yow Birima, lan nga ma yebe? Dangaa gis ci man daraay ñàkk fayda wala ñàkk fulla?
Non, waxuma loolu de.
An kay, danga maa yeb.
Déggoo rek, mais yebuma la.
Birima, yaa matadi. Birima, yaa wayadi. Birima, yaa ñàkk jom. Yaa amul fulla, yaa amul fayda. Birima, yaay baadoola, yaay jaam. Yow yaay purux. Yow tekki woo dara démb ak barki démb. Yow doo nitu dara. Yow dafa mel ne dangay fàtte. Waaye nag dangaa amul jom, ndax boo amoon jom, yow xam nga ma man bu baax, te xam nga de quoi je suis capable, xam nga li ma sañ ak lu ma sañul. Te gis nga kii, dinaa ko faj te coow du jib, te bu ma la ko waxee war nga koo gëm, ndax man ak yow am na fu ñu jaar. Duma la wax nag dara, duma fi nekk sax di wax ñaar ak ñett la dégg wuy ko. Li ngay ñàkk jom, amoo benn fulla ak fayda sim. Duma la wax nag ban heure a jot. Man ak yow dina metti loolu te yàgg. Puus ma sa tànk yi man, te su ma la waxee ne dinaa ko lijjanti rek, xamal ne dinaa ko lijjanti.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna Jalia.
Ma Samba, noo def?
Ça va bien. Da nga mel ni luy génn ah.
Waaw, damaa nekk ci yoon ni.
D'accord. Waaw, damaa ñëwoon ñu waxtaan sax.
Waaw, mais dama nekk ci yoon.
Waaw.
Beneen yoon incha Allah.
Ah non, gis naa ne da nga ne ci yoon. Mais n'empêche que mën naa laa wax Jusque li ma fi indi woon, c'est par rapport ak doomu Mara boobu ma la doon wax. Man fan yii yëpp daf may woo, te li may woowee aussi ngëneel la, farata la ci moom, bien que ni dafa am ay rakk yu mu xamul, te rakkam yooyu dafa taxaw tem pour xam leen. Gannaaw baayam dem na, te mooy ndeyam di bàyyi ci ay rakkam, yoon la bu leen bëggee gis mu gis leen. Raison de plus moo tax ma ni naa ñëw waxtaan ceeg yow, teel la ko xamal ba nga xam ni dans les jours à venir xam naa ni dina ñëw. Donc mënul tëb ñëw sans pour autant ma wax la. Te mat may taxawaay bàyyi rek laay taxawee. Waaw, lépp loo xamante ni mën naa ko cee dox daal ba seen ànd rafet, ah, li seen yéene bàyyi am, man naa ko dox, naa ci def sama kéem kàttan. Loolu daal laa ni woon naa fi jaar rek wax la ko. Xam nga nag soxna si, man bët yi may xool nii moom arrangé wu ma, neexuma quoi.
Yow di su ma amoon bët yu raw yi moom laa lay xool. Yow Massamba, lan la? Boobu ba tey yaa ngi topp ci problème bi. May def kaf ngay def dëgg. Yow Massamba, yow Mara, yow yaa ko may doom.
Mara am na doom.
Fan nga gis Mara am doom? Yow lan la? Wala boog dañ laa yebal ci man?
Kenn yónniwu ma. Mara moo am doom bu bëgg mu leer ci sa bopp ni Mara am na doom, bàyyi na doom bu góor. Mais yow munoo am certitude boobu. Pourquoi? Parce que mooy bët bi nga may xool. Mais soxna si, man dóoruwuma la, saagowuma la. Sa borom kër sama xarit la, dafa jiitu seen ànd. Te xam nga, faites très attention. Yaa ngi bëgg a ëppal, yaa ngi bëgg a ëppal de. Gis nga yow, bàyyi sa dof dof lu gi. Loo xam ma Sàmba, xam ma Sàmba, ma Sàmba gën laa xam Sàmba. Yaa ma gën a xam fop kan mooy Mara. Yaa ma gën a xam fop li ma lay wax. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Gis nga gos bi, ay miraas indiwu ko.
Yow man loolu ma sama yoon ci miraas man.
Ah, sa yoon nekkul ci miraas, mais sa yoon dina nekk ci leneen. Kii li rey baayam moo ko indi, te yow yaa ko rey.
Ah.
Eh mais oui, tu as tué son papa. Yaa ko rey, tu as tué Mara. Am naa ci lu ma leer. Comme xamoo buur saay na nag, dinaa la wan leneen. Yow yoon dina teg ci yow loxo. Taloo ma miraas, mais di nga tal leneen.
Yow Massamba, yow man ngay accusé yow.
Toi qui l'as tué, yow yaa ko posone. Et attention, hein. Voilà. Tu l'as tué.
Ah, sama xol ko ci kaw. Saabu sama lamit. Ñu ko fekk day jox. Maa ngi doon tax ñu bëgg te ñu niroo. Waa copine sama. Fi laay toog dend ak yow. Xoolal lii. Jeeg ni faax ci sa biir kër, lii laa bëgg. Su boo dëkkee sa biir kër dangay xam ne jeeg nga def yëfu jeeg. Tas fu ne bu sóor. Waaye di sol ay dangal rek tamit del changé tuuti. Bëgg naa de. Jeeg bu baax nii lay def. Namm naa la ci loo ne sama xarit xol bi. Waaw. Maria, man la Maguette, damay wax ak yow. Ah, yow mi sa kanam gi sévère na de, sévère na de. Lu xew tey?
Li xew xam nga ko.
Ah, boo ma ko waxee ma jël.
Li xew yaa ko tëgg.
Ba jàmm.
Dangaa bëgg a xam li xew.
Loolu rek lay xaar.
Li xew.
Kii Astou Fall la. Sama ñees. Lu xew ci moom? Mbaa jàmm la?
Astou Fall mi nga toog fii ma toog nga présenté ma ko ci téléphone.
Waaw.
Ne ma dañ koy takk.
Waaw, yow laa ko ndayale.
Te man nga ko ndayale. Ma jël cër bi tingoom ko aj ko ba ci kaw, kontaan ci lool.
Moo la war di ndax yaay ndayam.
Astu Faal mii nga tëgg diggante moom Birima ba di ko Birima di ko waaj a takk.
Birima man?
Sama mos.
Birima suñu mos.
Suñu Birima danga ma ko yàgg a wax nag, Maguette.
Waaw, suñu bos la.
Firndeel nga ma ko nag tey. Ndax boo jëlee Birima di ko may Astu Faal, kon lépp sotti na, waaye yow yaay baadoo la.
Kon Birima mooy génn ak Astu Faal, loolu nga ma bëgg a wax, Maria?
Yow yaa ko tëgg.
Déedéet, loolu gaw ma ko.
Maguette, dafoo jinne jàpp la te waxoo xale bu ndaw, nit njaay ngay wax ak i noppam, ngay wax ak nag ku nite. Man duma dof, judduwuma démb, judduwuma barki démb. Loo tëgg xam naa ko, ndax xam naa li nga capable ak li nga sañ ak li nga bëgg ak li nga mën.
Man mi?
Yow.
Maa tëgg lépp?
Lépp yow la.
Maria, man yëguma.
Man yow la, yaa def lépp.
Maria, man tinuma.
Dangaa tiit.
Yow bàyyi yaa may gaañ.
Hey, mais yow lan moo la dal? Yow lan nga doon def gaale Jibril? Eh non, mais man soxna laa am wala sama ennemi laay fréquenté.
Li ma doon def gàlle Jibril, loolu du problème bi. Wax ji xam nga lan mooy alika laaj. Yow sama montre papa lan lay def si loxo Toucha te mu ne yow yaa ko ko jox? Yow lan nga sekk ak Toucha?
Ban montre ak wax yooyu noonu fan nga ko jëlee?
Ma ne la waxu kesew kesew boo ko déggee da nga koy xàmmee. Li ma lay wax yaa ko gën a xam. Sama montre papa lan lay def si loxo Toucha te yow nga jox ko ko Médoune?
Yow Jibril fekk ñu fee ci oto bi di mu menacer sa kanam, yow kooku ngay dem di fréquenter, xaw ma sa wax yi nii fan nga ko jëlee.
Sa problème ak Jibril man concerné wu ma. Yaa ngi may dégg? Li ma la laaj laa bëgg nga tontu ma ci lu leer, Médoune. Jibril nag leeral na ma lu bëri. Yow tu es trop obscur, kenn xamul.
Eh.
Eh, yaa ngi may Médoune, yaa ngi may gaañ.
Du ma sa morom laa la wax. Booy wax ak man ci baisse d'un ton, ok?
Médoune, yaa may gaañ. Bàyyi ma, yaa may gaañ.
Yaay.
Mais ça va?
Yaay, looy wut fii? Waaye yaay, xaaral yaay, waa déglu ma, xaaral. Yow kañ nga daan ñëw fii nii doo sax dégg si biir?
Ma lay bañ a yàqal sa intimité tey, chérie.
Intimité wu lan? Yaay, du li nga foog de, dañ doon bëri rek.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Leila, maa la jur, maa la mag fuuf. Nga sa yi ngay def nii, maa la ci jiitu. Comme nag da ngeen doon bëre te sa téléphone danga ko fàtte woon sama kër, ma ne woon naa la ko indil. Demal eggali sa bëre, ku mën sa morom daan.
Waaye da ngay dem, ki dem na de.
Birima mi dangeen koo yor, dangeen a yaakaar dafa yor xaalis ba yéen ngeen jël teg ci bët ndax ngeen seen bopp. Ki yor moo ngi ni toog. Damaa jël Birima làqu sama ginnaaw. Birima amul aani bee lu suukar baraada, Birima yor ko. Nee nga yee yaay, dangeen a tiit bay profitoo di wan wan na leen Birima ngoog. Waaye dinaa la xamal ñaari mbir: sa loxo dina dugg ci ndab li, waaye boo koy génne doo ko génnaa léeg niin te doo am loo martaatu. Lii man maa la ko wax. Dóor nga nag sa loxo foo ko war ta dóor. Man nga engagé, man nga bëgg a defanteel. Yow xale bi wujjewul ak man de, yow yaa bëgg a wujjeeg man, waaye nga am nga man am nga wujj bu mat sëkk, te dinaa la wan nan la ak naka la.
Eh là, je t'arrête tout de suite.
T'arrête?
Waaw.
Koy arrêté?
Yow.
Yow yaa war a arrêté. Yow yaa war a arrêté.
Duma ko mës a nangu, duma ko nangu tey. Xolal, yaboo ma te mësoo maa yab. Dama bëgg nga déglu ma bu baax, Maria. Gis nga lii, duma ci dara, yëguma, tinuma, ba ñuy tase fekkewuma ko.
Yow la.
Waaw, kon baax na.
Bi ci des nga ne dañoo tiit.
Ba yàqu.
Gis nga man damaa suur démb. Tey soo ko ñëw.
Suur.
Ba pare ma jiital sama kol. Xanaa dumaa suur. Man lijjantiwuma alalu Birima. Xooluma alalu Birima. Moo ma xoolee sax te xam ne damaa suur. Maria, lu ne nga dooma gëm. Man gis nga kuy lekkus gor boo ma seenee nga.
Ani gor.
Maa ngi ni toog.
Maguette, ani gor. Goruma riir.
Gor pire.
Mani gor bu nee salaamaaleykum ci seen famille mën a jël bët yam ci yéen day wàññeeku nànk te kenn du ko wax.
Ci li nga foog.
Yéen baadoo la ngeen.
Merci. Xam nga fi nekk nii kenn mënu la wax lu dugg sa nopp. Gisoo déggoo gumba nga tëx nga lu nga kenn mënu la wax loo dégg. Waa kon ñun la benn daal leen laa lay xamal. Comme nga nee nga danga maa engagé yow ci sa bopp. Loo gis man la.
Boo delloo ginnaaw ma bàyyi la. Bis boo delloo ginnaaw nag ma ne dootoo yow. Xoolal demal ba jeex ndax loolu laa bëgg ndax guerre bi kat damaa bëgg mu saf.
Comme que waxuma la loo gëm. Loo gis man.
Ma ne nga jóg nga romb ma nii nga Ay dégage.
Loo bax dinañ ko ñeer. Te di nga xam ne maa ngi ci sama ginnaaw doom.
Rombal.
Du ñu daw yotaa. Comme que yow wax naa déggoo.
Rombal.
Moo ñu neex loo gis ñun la.
Mat Uy ma.
Te yow li lay dóor mi ngi ñëw. Su ma la ko waxee rek nga war ko
Mat leen 100. Man kenn ma dóor leen ba daan leen.
Li lay dóor a ngi ñëw.
Ndax xam ngeen ma.
Yow xoolal.
Yow demal.
Toogal dóor yaa ngi noonu.
Waa Astu, su ma xamoon ne Birima ngay sëyal duma la mës a encouragé ndax famille boobu baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg. Man mi nekkoon seen biir nag maa ko xam.
Man mii sama jëmi bopp xaw ma woon ne Birima mooy jëkkëru Maria ndax lu mu bon bon bu dee benn fan la sax sekk nañ ko jàmm waaye comme que violence la indi sama diggante ak moom dina ko wexaat.
Ban guerre?
Gisoo ni ma def. Kan mooy def sonnerie dof yi? Waaw, doo def ndànk yow.
Yow eh sama ndey. Xool ma fii bu xàmme nga ma ne bu xàmme nga ma laa wax yow Birima di nga ko bàyyi est-ce que xam nga ne kër gi di nga ko génn réew nga ku yabaate nga ah. Yow maa ngi lay xaar fii yow yaa fi maa ngi lay xaar ba nga génn fii laay toog xaar ba nga génn yabaate voleuse de mari bi nga doon.
Yow mu ñu dóor nga daw koñ ba koñ.
Yow de xam nga ne Maria mënuma daf ma bett looloo tax mu mën ma waaye comme que violence la indi sama diggante ak moom dina ko wexaat.
Imbécile voleuse de mari bi nga doon.
Et dehors laa wax Maria.
Kon dañoo woote wàllu.
Je ne me répète pas deux fois. Trop c'est trop. Li nga nekkee tegoo ko fenn dehors laa la wax.
Génnuma Birima maa demul fenn fenn laa demul.
Dama ne dehors ah, ça commence à faire trop et je ne vais pas me répéter deux fois. Demal toog kër ga xaar ma. Ba ñëw ñu régler li ñuy régler.
Li may lijjanti fii laa koy lijjantee.
Dehors je ne me répète pas.
Fenn laa demul. Fenn laa demul.
Dama ne dehors ah.
Dama laa faale ñàkk fay damay bëgg a dee. Ah dañoo woote wàllu. Yaa yooyu woote wàllu ndax xam nga ne bu dee man ak yow kese dinaa la ñuus ba ray la ci kër gi te dara duma ci dikk. Wax nga dëgg nag noq yi ma la bëgg a noq Birima du fi nekk ma di la ko noq dinaa ñëwaat te dinaa la ñuusaat ñuus yu raw yi ma la ñuus yow yéen yabaate woo leen sax ma leen wax ban heure a jot.
Non, arrête te plaît. Non, calme-toi dem na calme-toi dem na calme-toi dem na. Massa ma chérie.
Man ci jëm boppam maa pare ci relation bi. Bëgguma ñu may dóor.
Je vais régler ce problème-là.
Xanaa gisoo ko mi ngi nii dóor ma yàq sama yaram bi xotti sama yére yëpp man pare naa ci sëy bi.
Non Non mais dootul am ma chérie dootul am.
Duggaguma ci sëy bi ñu may dóor.
Dinaa ko régler tu peux compter sur moi. Massa massa calme-toi ma chérie.
Déedéet man pare naa ci sëy bi comme que yow mënoo koo régler man damay jël samay bagage dem sama yoon.
Man kilifa gu toll man wax ak àdduna bi yëpp nga may def nii bul dem. Oh mais c'est
Astu li ma lay conseillé daal mooy nga bàyyi Birima.
Xuus ndox ba ci baat nga ne ma bàyyi Birima Loolu du wax, xalaatuma ko ci àdduna. Actuellement amul reculer, avancer rek. Te guerre la déclaré sama diggante. Guerre la déclaré sama diggante ak moom. Dina neex te dina yàgg.
Yow la ngay daw ba daan xale bu ndaw bëgg a yàq sa avenir. Li ngay def nii tey bu la ko defoon semaine dina la neex. Toogal nga xalaataat bu baax li ngay def.
Seetaan ñu toogal mel ni kuy seetaan sa tel.